Sénégalais yi nga xam ne ñoom la ñu génnee gànnaar nag doon leen laaj ay këyit ba tax nañu daal leen di refoulé. Ñoom ñooñu nag toll nañ ci 30 yu teg yoo xamante ne ni nag ña nga ca frontière ba fi mu ne nii sonn fa lool. Ñoom nag mere nañ waa gànnaar ci ni ñu leen def, mere gouvernement wu Sénégal itam ci ni mu seetaane coono bi nga xam ne moom lañ fay daj nag fi mu ne nii moom mooy coono boo xamante ne nii moom la ñuy nettali ci reportage yu Mamadou Diagne.
Ñun daal li ñu dund fee grand dafa metti torop. État bi man mun naa ci wax daf ñoo seetaan.
Kanamam gi sonn loolu di wane jafe-jafe yu tar yi nga xam ni moom la daal di dund, bët yi dugg xonq cur di wane coono ak tristesse bi nga xam ni jànkonteel naka. El Mamadou Balde bokk ci sénégalais yi nga xam ni Mauritanie da leen daal di refoulé 4 fan gannaaw ba mu nekkee fii si biir Sénégal. Kii nga xam ni mi ngi juddoo fee sa Kër Massar mi ngi ñuy xamal jafe-jafe yu tar yi nga xam ni jànkonteel naka fee sa Mauritanie.
Ñu jël suñu téléphone yëpp fay ko. Bu ñu eggee foofu ñu yóbbu ñu dugal ñu foofu benn chambre dina jël ay 60 et quelques personnes. Boo buggee saw dañ lay tere. Ci bidon ngay saw. Chaque 5 minutes ñu ñëw groupe ñu di ñu filmer di ñu ne ñun ay clandestin lañu. Instant yi dañoo dajji suñu néeg yi jël suñuy bagage. Ñii dañoo damm seen carte d'identité yi, ñii xotti seen devise. Lekk joxuñu la ko, joxuñu naan. Koo yónni pour ci policier mu jëndal la lekk 200 ouguiya nga koy fay wala doo lekk. Mu ne la andil ma dem jëndalil. Bu andee mu jëndal la encore keneen soxlawaat 200 ouguiya la koy fay mu dem.
Mu bawoo Casamance, Hamza Kourouma jaaxle loolu di sàkku ci nguur gi mu daal di intervenir ngir dimbali sénégalais yi nga xam ne jóguñu si di jànkonteel ay jafe-jafe yu tar fee sa Mauritanie.
On vivait là-bas.
Ay jafe-jafe yu tar rek leen doon dund foofu, lekk gi baaxul, bëri na yoo. Loolu tax ba may sàkku si nguuru Sénégal mu daal def lu mën ba jëli suñu mbokk sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk foofu, ndax ñu bëri ña nga fay nekk taxawaal, ñii seeni jabar yaa nga fa, seen jëkkër yi ñu ngi fii nii toog loo xam mënuñu si dara.
Leurs maris actuellement ils sont là.
Fii si biir Rosso Sénégal ay fan ngi sénégalais yu bëri ñu ngi leen fi indi te seen lim sax boo koy xool ëpp na 30. Ñoom ñile ñi ngi ñaawlu taxawaay autorité sénégalaise yi, rawatina kii nga xam ne mooy ministre des affaires étrangères bi nga xam ne ñoom ñile dañ jàpp ne moom deful dara ngir saafara seen jafe-jafe bi le, moo xam fii si biir Sénégal wala fee sa Mauritanie. Mamadou Diagne fii si Rosso Sénégal ngir rajo Futurs Médias.
Ñu dem Louga ca BFM ba 18 lañu woon yoo xamante ne nii dañ leen a jaayoon ay épreuve yi ñu doon tricher. Ki leen ko jaay 3000 la leen ko jaayee, ñoom nag ñu daal di cotiser ku ne 600 ba mën koo jënd. Loolee nag ci la ñu leen jàppee ba tëye woon leen. Tey ji janoon nañu ak procureur, waaye liberté provisoire la leen may. Waaye nag li xew-xew na ba noppi, ndax ñàkk nañ boobu examen ndax dañ ko wéyal ci seen ginnaaw. Nafissatou Ndiaye.
Ci àjjuma ji ginnaaw julli juma ay boori 14h, 18 candidat yi demoon nañu janoog procureur. Ginnaaw bi laaj ak tontu seqee seen diggante, ci la leen kilifa gi daal di may liberté provisoire. Ci fàttali, lépp mi ngi tàmbalee ci benn candidat boo xam ne mi ngi nekkoon ci CEM Modou Awa Balla Mbacké di ex canadien. Moom xale bu jigéen boobu nag ci téléphone am la yoroon corriger épreuve yi nga xam ne ñooy mathématique, physique, chimie ak SCGO. Biñ ko jàppee nag ci la daal di yoole yeneen ñeenti xaritam. Ci ginnaaw ga nag la leen yóbbu ci commissariat bu Louga ngir déglu leen. Ginnaaw loolu ci lañ leen yóbbuwaat ci centre ba. Ci noonu nag lañ daal di jàpp yeneen candidat yi ñu toll ci limu 18. Li njëkk feeñ ci enquête bi nag mooy benn waay ju nekk Dakar moo daal di jaay benn groupe candidat épreuve yi. Ci noonu nag lañ daal di créer benn groupe WhatsApp ngir partager fa épreuve yi nga xam ne jëndee nañ ko 4000. Ci noonu nag la ku nekk ci ñoom daal di teg 600 ngir yónnee ko ki nga xam ni moom moo leen ko jox. Boobaak léegi nag seeni waajur fu ne dugg nañ fa ngir ñaan ngir ñu bàyyi leen. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Ñu wax ci wàllu ger ak CRD bi nga xam ne ñu yëngu nag ci ñu wax kon ne ci CRD bi nga xam ne waa transporteur ñoom ñoo ko amal nag ànd ci ak waa ANPEJ ak waa PNUD. Li ñu bëgg mooy secteur moto taxi yi nag nga xam ni mi ngi dox, ñu seet ba dugal ci ay moto taxi yoo xam ne moto taxi électrique lay doon. Bu ko defee nag dootuñ jënd carburant. Loolu nag fonds de garantie dana leen ci jàppale itam. Babacar Wagane Faye mooy secrétaire général bu ANPEJ, ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
Lancé projet d'appui à l'entrepreneuriat et à l'écomobilité. Secteur la boo xamante ne jot nañu jàngat ne am na ay jafe-jafe te feeñ na également ci CRD bu nekkoon objectif bu ñu doon visé ci CRD. Ku wax secteur moto xam ne c'est un secteur à problème parce que dès le départ même c'est un secteur qui souffre de reconnaissance légale dans le cadre du transport interurbain. Waaye nag réalité la boo apporter des solutions parce que mënatuñ ko fee jëlee wala suñ ko fi bëggee jëlee mën na indi yeneen conséquences. Ñun comme ndaw yaa ngi ci suñu responsabilité en tant que structure de l'État En charge de la promotion de l'emploi des jeunes, li ñu mën a def mooy nan la ñuy apporter des solutions pour lever ces contraintes là. Ci solution yooyu bokk na ci ñu indil leen li nga xamante ne moom mooy apporter une protection sociale autour de leur activité, mais également solution yi mooy nan la ñuy développer avec les partenaires que nous avons un réseau pour leur apporter les opportunités yi leen mën a permettre ñu dugg ci activité yi de façon en tout cas durable, mais également avec une économie derrière yi leen mën a permettre ñu am des revenus décents, mën a également am une protection sociale et une retraite complémentaire relativement acceptable. Waaw, projet bi pour le moment ci ñaari département pilote yi muy Kaolack ak Matam, ñu ngi ciblé laal 204 jeunes.
RFM, rajo askan wi.
Marche la ñu bëggoon tey jii, ñoom mouvement Sauvons la République, dogu sàmm sunu réew, waaye nag préfet bu Ndakaaru moom moo ko aaye. Gannaaw bi mu ko aaye nag, ñoom ñaawlu nañu aaye gi, ñaawlu itam doxinu premier ministre du Sénégal di Ousmane Sonko. Nee nañ démissionné moom mooy may jàmm réew mi. Jaraaf Sow, coordonnateur au mouvement Sauvons la République, ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone bi ak Abdourahmane Diallo.
Manifestation bi naroon naa nekk manifestation bu jéggi dayoo ci kaw Ousmane Sonko, ndax sénégalais yépp dañoo dankoon fanaanal fas yéene koon sottil mer. Tey naroon nañu teewe ci manifestation bi. Defe naa ne loolu la xam moo tax mu daal di utiliser préfet boobu pour tere ka. Tere bi nag nekk scandale sur tous les plans. Bu ñu demee ba préfet naan yoon wi ngeen jël ak heure bi ngeen ko jëlee day tax bu ngeen manifester nit ñi dootuñu mën a dox seeni soxla. Waaw, loolu mooy lan? Mais xanaa du marche dañ ko war a encadrer, te marche boo ko encadré du tee ca boulevard ba ngay utiliser wala maanaam avenue ba ngay jaar, mais du tere ñu bëgg a dox seeni soxla dañuy dox seeni soxla. Kon nag préfet lii mu wax nii waxi tappale la, tegu ko fenn ci lu dul jaay doole.
Jaraaf, manifestation bi nga xam ni moom ngeen bëggoon amal, préfet tere leen ko, ban message ngeen bëggoon jàllale?
Dañu am benn premier ministre boo xam ne moom mooy problème mu Sénégal fi mu ne nii, ndax xam nga ni Sénégal problème, premier problème bi ma am mooy ndóol. Ñu ngi ci benn marasme économique bu extraordinaire. Benn entreprise Sénégal doxatul. Sénégalais yi ñu ngi ci jafe-jafe ndóol goo xamante ni ci wàllu koppar ak ci wàllu am-am bu ndóol gi foo ko natt dépassé na. Ñu gis ne loolu yëpp lu ko indi mooy ndogal yu Ousmane Sonko dogal yoo xamante ni teg ko ci xam-xam, teg ko ci expérience d'état. Xaalis bi ni mu doon circuler ci biir réew mi lépp taxaw. Mu bëgg nag ci jafe-jafe yooyu sénégalais yi nekk bugg cee teg dictature. Ku wax sa xalaat, yaa xam journaliste nga, yaa xam chroniqueur nga, yaa xam opposant nga, yaa xam citoyen tout court nga, mu jàpp la yóbbu la fële ci dig wala mu yóbbu la ci cybercriminalité. Moom Ousmane Sonko moomu nga xam ne dafa bëgg tañ ci président de la République ci ay bëgg-bëggam, bëgg a tañ ci justice bi ci ay bëgg-bëggam, bëgg a tañ ci Assemblée nationale ak ñun citoyens yi ak journalistes yi, chroniqueurs yi ci bëgg-bëggam. Ku àndul ci bëgg-bëggam mu ñaf la ci kaso bi mbaa mu toroxal la ba nga ne tot. Kooku dañ ne mooy problème mu Sénégal.
Paa yi jiite centrale syndicale yi bokk na ci Mody Guiro, moo jiite bi ëpp doole ci réew mi di CNTS. Mi ngi sàkku nag ci ndaw ñi ñu dugg ci centrale yooyu nag ngir mën leen a remplir bis bu ñu demee nag ñoom ba sippi. Bosam bi di Confédération nationale des travailleurs du Sénégal bëgg nag ñu former leen, waajal leen ba ñu mën liggéey bi. Loolee nag ma nga doon amee ca Kaolack, ca Kees. CNTS doon fa amal ay session de formation technique ci wàllu négociation. Cheikh Anta Diop.
Di ay ndaw yu bokk ci syndicat bi di CNTS, ñoom ñi seeni mag ak ñi am xam-xam jëm ci wàllu syndicat ñoo leen di waajal ngir ëllëg ñu mën a taxawu syndicat bi, taxawu liggéeykat yi. Loolee tax ñu leen doon tàggat fii ci Thiès lu jëm ci wàllu naka la ñuy négocier. Roxaye Ndaw moom moo jiite comité bi ëmb ndaw ñi bokk ci Union régionale de la CNTS bu Thiès.
Dañuy tàggat bu baax suñu ndaw yi ba nga xam ne ëllëg bu ñu demee jàkkaarloo ñi nga xam ne ñooy liggéey ak ñi nga xam ne ñoo leen di liggéeyloo, ñu mën a xam nu ñuy négocier ak ñoom, ba nga xam ni travailleur bi nga xam ne ñun moo ñu fi nekk, moo tax ñu nekk fii nii en tant que centrale syndicale, ñu xam naka lañ koy défendre ba mu nekk ci ay droit. Donc loolu moo tax tey ji ñu jàpp ni taxaw def formation bu dëgër ba nga xam ni nit ñi dinañu mën a xam nu ñuy waxee ak nu ñuy dialoguer ak ñi nga xam ni moom la ñuy def ba travailleur yi gën a mën a dugg ci syndicat yi.
Kii di Moustapha Dieng, nekk membre Jeune Chambre di formateur international, nee na syndicaliste warul yàkkamti te am na taxawaay bu ñu war a taxawee ngir ñu mën leen a naw ci kàddu gi, ci colin gi, ni ñuy waxe.
Syndicaliste bi ki dem devant patron, mu xam ne ñëwul pour ñaan wala pour sar leadership bu mu war a ñëwee, donc pour kooku mën ko respecter. Dama ne booy def négociation, ñëw après commencer di sëgg di ruusax yooyu, déjà kële fekk mu ngi am benn pouvoir sa kaw. Moo tax toujours nit dafa war a di préparer bu baax lu muy def, xam.
Lan lay wax ak yooyu pour nit ki nekk si kanam mën ko xool, gëm ne kat kii li muy wax lu ko dëgg la te mën naa jëflante ak moom.
Ñii di ay ndaw bokk ci syndicat bi di SYNTES, ñu daje woon fii ci diwaanu Thiès. Formateur yi gis ne xam-xam bi ñu leen sol, fépp fu ñu dem taxaw fa di fa négocier, dinañ ci am ndam. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ñu dem ba Kaolack, foofee nag mairie ba mooy tontu gannaaw merum ñenn ca commerçant yi ca marché central ba nag ni nag dina tas seen kuréel gi ak regroupement sectoriel yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk foofee ca marché ba. Mairie bi nag ni daf leen a bëgg a jaaralewaat yoon woo xamante ne nii nag ñoom ñi ngànk lu jëm ci wàllu commerce bi nag dinañu kon mën a seq waxtaan ak mairie bi. Tey sàkku nag ñu doon ay kilifa ci ni nga xam ne noonu la ñuy waxtaane kon ak mairie bi te respecté ko bu baax a baax. Ñoom nag dañoo jàpp ni réorganisation marché central bu Kaolack boobu lu munta ñàkk la, ndax kaaraange daal di fay am, mu daal di set itam. Babacar Diack lañ ci waroon àndal, xam naa jombul beneen jotaayu xibaar. Wéy ci biir xibaar yi ak météo ni nag tekk la gis bu dee lu jëm ci wàllu taw bi fii ci Ndakaaru, mën naa am rek mu wis ci yenn ci gox yi. Am na nag fu ci mel ni Ziguinchor, Kolda ak Kédougou, bëj saalumu réew mi. Foofee ci guddi tey jii jëm suba ci gaaw bi mën na faa taw ay taw yu xaw a am doole. Yeneen yi nag war a tàmbali boo moytuwut nag àllarba ji ñu jëm. Cheikh Ahmed Tidiane Camara moom ca météo la nekk, ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone beeg Abdourahmane Diallo.
Ñu ngi yaakaar nemmeeku taw incha Allah ci Ndakaaru samedi, taw yoo xam ni du ñu bari lool. Damay fàttali tamit ni ay yaakaar yu néew la, yaakaar yu néew ngir mën a nemmeeku taw foofu incha Allah ci samedi bi, waaye tamit dimanche ci boori Ndakaaru ak li ko wër. Donc asamaan si dina muur incha Allah, ak léeg-léeg ay toq yoo xam ne dinañ ko mën a nemmeeku ci yenn gox yi ci Ndakaaru googu ak li ko wër.
Yeneen gox yi nag lan lañ ci mën a xaarandi?
Mën nañu wax daanaka gox yi féetee ca bët saalumu réew mi, gox yooyu moom dinañu nemmeeku bu baax taw tàmbalee ko guddi tey ji ajuma ba mën nañu wax ci week-end bi jëm sax ba ayubés bi di ñëw, ndax ci ayubés bi di ñëw dinañu dem ba ci àllarba gi dinañu mën a nemmeeku ay taw. Donc ci gox yi nga xam ne ñoo féetee ca Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ak i Kédougou. Te taw yooyu noonu tamit war nañu mën a wàlliyaan ba laal daanaka Tambacounda, waaye tamit tuuti Bakel ak i gox yi ci mel ni Kaffrine. Taw ci même diir gi Kaolack ak Kaffrine moom incha Allah mën nañ fa nemmeeku taw yoo xam ni mën nañu wax ni ci week-end bi ci période boobu la taw yi nar ëpp doole, mën nañu wax ci goxu Fatick ak Kaolack, donc ba ci boori Nioro yooyu. Te bu ñu demee ba ci altine gi incha Allah dinañu nemmeeku ab mën nañu wax dal te kaaral goo xam ni donte dinañu mën a nemmeeku tuuti toq-toq ci altine gi. Bu ñu demee ba ci mardi gi moom diggante Fatick ak Kaolack mën nañu wax ni asamaan si dina tàmbalee dal, ndax àllarba gi moom ñi ngi xaarandi jant goo xam ne dina fës bu baax, donc ay taw yoo xam ne yaakaaruñ ko trop. Ay boori Thiès nag moom Diourbel foofee taw mën nañ ko faa nemmeeku incha Allah ëllëg, donte taw yi moom nag du ñoo bari lool. Guddi tey ji sax mën nañu jàpp ni boori Diourbel du ñàkk moo fa asamaan soo xam ne dina muuru ci guddi ajuma ji ak ay taw yoo xam ne mën nañ ko faa nemmeeku donte du bari.
Tàggat yaram, Pape Malick, maa ngi leen nuyu.
Di la fay bu baax Makumba Bey.
Ñu tàmbaleeg football bi.
Football bi kon la ñuy tàmbalee xibaaru tàggat yaram ak final coupe de la ligue bi nga xamee ni ca stade Lat Dior bu Thiès lañ ko doon amal ni ki àjjuma ji ci diggante Walidane ak AS Pikine, muy coupe Carabao Cup mi ñuy daal di wooyee coupe de la ligue. Moom nag Walidane moo daan 4-2 ci séance tiro bi gannaaw 0-0 gi ñu def ci temps réglementaire yeeg prolongation bi. Mënees nañ ci teewlu entraîneur Walidane FC kon mi jël coupe bi, moom Elvis Ndione, ñu teewlu ko ci micro Cheikh Anta Diop.
Kontaan nañ trop di remercier tous les Thiessois yi nga xamante ne ñoom ñoo soutenir seen équipe bi nga xamante ne mooy Walidane. Ñoom ñëpp a ñëw pour jàpp ci équipe ko. Coupe bi gëjoon na fi trop, Yàlla def aussi mu génn tey dugaat biir Thiès, dañuy sant Yàlla. Gis nañu aussi ci match bi Walidane c'est très concentré, bu efficace devant nous, expérimenté aussi di AS Pikine, que je félicite au passage, de les encourager et qu'on n'a pas pu marquer, mais dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax te Yàlla bu baax.
Gannaaw coupe de la ligue, coupe du Sénégal itam ñu ngi koy waajal dimanche gi lay daal di doon ca stade Léopold Sédar Senghor, mu nar a dox ci diggante kon ñii di Jaraaf ak Génération Foot. Moo waral ni ki àjjuma ji ñu amal conférence de presse d'avant match bi nga xam ne ñaari entraîneurs yi teew nañ ci, di Malick Daf Jaraaf ak Boubacar Gadiaga Génération Foot. Moom Malick Daf yëkkati ci kàddu xamle ni final bi 50-50 la, favori amu ca. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
C'est-à-dire que football la ñuy def, football kenn mënul kenn. Jaraaf mooy l'équipe la plus titrée, loolu c'est l'histoire, kenn du ko werante. Mais Jamono day évoluer, àddina day dox. Donc comme Yàlla may nañu ren, Yàlla may nañ ci at bii, Yàlla may nañ ci vraiment mu doon at boo xamante ni ñu ngi ci bu baax, Yàlla ngi ci suturaal di ñu jàppale. Dañ ko waxee final bi nag, Yàlla indi nañ fa, teg ñu fa, ñuy dajanteeg équipe bu xarañ. Moom laay wax toujours, équipe boo xam ne kenn du ko présenté. Génération Foot, boo ko xoolee ci ligue professionnelle bi, mooy équipe bi gagné le plus de trophées. Jaraaf équipe bu ndaw, Jaraaf du favori kenn. Benn match la, 50-50 la, moom 50 la am, man 50 la am. Dimanche lañ koy joué. Yàlla ñu mooy Yàlla may talak fekkee ñu fekkee ko jàmm. Mu jëntal ba nag Yàlla may Jaraaf ndam, muy doublé inédit. Yàlla defal ñu ko ci kàttanu Yàlla suñu borom. Loolu la ñuy ñaan suñu borom, incha Allah.
Ci borom Boubacar Gadiaga, entraîneur Génération Foot itamit amal na lu ni mel ci boobi conférence de presse, xam leen ni moom itamit bëgg na yëkkati bi lee raaya, donte bëgg na gis tamit beau jeu ndax final la. Ñu teewlu kook Moustapha Fall.
Final ku koy def da ngay nekk si benn état d'esprit, yëpp ay bees. Am nañ chance que stade bi dafa bees encore, am nañ chance que public bi dina bari. Xam nañu que ne bu dimanche ñaar nañuy xaar mooy Jaraaf ak ñun. Kon loolu honneur la boo xamante ne di ñaan Yàlla ñu yóbbu ko fu fëpp suñu njort, incha Allah. Beneen bi tam mooy que ne voilà, li ñu yaakaar pour gagner match bi mooy que ne rek ñu am tuuti xarañte ci taxawaay bi, am tuuti kattan, parce que Jaraaf moo ñu ko xëy na moo ñu ko ëpp, parce que xarañte bi tam Jaraaf équipe bu mag la, am nañu xel. Vraiment on espère que dina nekk fête bu neex, football bi daw, supporter di kontaan, Génération Foot gagné, incha Allah.
Final lay doon Jaraaf ak Génération Foot dimanche gi, di ngeen ko mën a teewlu ci rajo Futurs Médias. Football féminin mënees nañ ci wax itamit ak Sénégal mi waajal quart de finale am ni ki samedi gi ci digganteeg championne d'Afrique en titre yi, maanaam ñu mujj jël Coupe d'Afrique di waa Afrique du Sud. Conférence de presse bi teewlu ngeen ci ak entraîneur bi, waaye bile joueuse itamit nga xam ne moom moo di Pascaline Fofana Bassène teewee woon na ko te jot na ci waxtaan ak Soda Thiam.
Geste Papa Thiaw moom neex nañu torop, parce que geste bu ñu def ñoom ñëpp laay wax, ñu woo ko ak ñeneen ak ñeneen ñi message ko nga xamante ne ñun man mi xawma ko, mais Papa Thiaw moom dafa déplacé wu ñëw seet ñu hôtel ba wax ñu ñoom ñëpp ñoo ngi suñu ginnaaw, sénégalais yëpp a ngi suñu ginnaaw, malgré que nekkoon nañ ci situation boo xamante ne xawoon na jaxasoo, xamuñoo ndax dinañ génn wala duñ génn. Conseil yum ñu jox njëriñ nañ torop, motivé nañu ku si équipe à góor yi bu nekkee fii duñu conseil won ñu ne ñoom wóolu nañu ñun, dañoo war a gën a wane suñu bopp, xam ne Sénégal yëpp a ngi toog duñu xaar. Donc buñ duggee suba si terrain bi dinañ joxe lépp lu ñu mën, te ñu ngi koy remercier bu baax ci geste bu mu def, dinañ ko jëfee comme moom num ñu ko conseillé.
Parce que dafay wane ni Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Équipe yëpp benn nañu. Sénégal bu aaye ñëpp buñ ci góorgóorlu, Yàlla mun nañu may li nu bëgg. Ñuy remercier vraiment le peuple sénégalais ci soutien bi nga xam ni moom nañu indi. Di leen wax nag moment bi nañ ko gën a soxla, ci difficulté bi nañu gën a soxla ñoom ñëpp ñu nekk suñu ginnaaw, ñaanal xale yi pour que vraiment ñu passé page bi, parce que suñu objectif moo doon ñëwaat quart de finale, mais biñ si duggee ba pare mooy titiller grand yi, dem fekk leen, jéem a jaxase carte bi.
Lool yi kon kàddu entraîneur bi la di Mame Moussa Cissé ak capitaine bi la di Pascaline Fofana Bassène. Kàddu yooyu ñu ngi koy yëkkati gannaaw ba nga xamee ni kii di Pape Thiaw dafa amaloon ak visite ci tanière bi ngir gën leen a ñaax ci boobi Coupe d'Afrique des Nations, rawatina seen diggante ak Afrique du Sud bi nga xamee ni match bu compliqué la nar a doon, ndax ñoom ñoo mujj jël li nga xamee ni moom moo di raaya bi. Kon ci boobi fànn la Mame Moussa Cissé ak capitaine bi le di ki nga xamee ni moom moo di Pascaline Fofana doon yëkkati kaddu. Pascaline Fofana googi kon mënees nañ ci ñëw, moom mi nga xamee ni kon jot na dellu si ci jogante bi nga xam ne mu ngi leen di xaar seen diggante ak Afrique du Sud, mu jot ci yaatal ak Sora Thiam, muy jogante boo xam ni narta yomb benn yoon, ñoo ànd ceeg moom.
Gannaaw ba mu faxastaloo ci digganteem ak équipe bi nekkoon médaille de bronze di Zambie, naka noonu ci équipe vice championne bi di Maroc, Sénégal fas yéene jàkkaarloo ak équipe bi nga xamante ni moom moo di championne d'Afrique en titre di Afrique du Sud. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci Mame Moussa Cissé, xam nañ bu baax li leen di xaar te daañu def seen kéem kàttan ba fa ñu daañu lajjee ñu jéem ko jubbanti.
Turu équipe bi ñuy joué du li gën a am solo. Li gën a am solo pour ñun moom mooy ñun lan nañ mën a def. C'est vrai que équipe bu ñu respecté la, équipe bu am vraiment jaar-jaar bu rëy, mais ñun ñoo bëgg dugg ci histoire, ñun ñoo bëgg bind benn page indi football féminin foo xam ne mosu fa yegg, parce que suñu gagné match bi suba, incha Allah, dinañu permettre ñu defal Sénégal loo xam ne mosu ko am, mooy yegg demi-finale. Donc loolu nag mooy motivation xale yi. Te Yàlla jaar lañu aussi ci poule boo xam ne difficile na, ñu dajeek ay équipe yu mag, et ci biir match yooyu ñu joué ak équipe yooyu, ñu am ci jàngat bu bëri bëri bëri. Amatuñu tey jii ko xam ne war nañ ko ragal bu ñu joué match yooyu noonu.
Sénégal jot na daje ak Afrique du Sud ci ay jongante xarito. Kay tàggat équipe bu Afrique du Sud bi Désiré Elis moom nag nee na fas yéene wala tuutal benn yoon équipe bu Sénégal bi.
So we have to make sure that we nullify everything, that we make sure that we control everything, because as I said, it's the end where one goal can decide the game, and if you are not on your game, you could be going home. That's how big this game is now. So we have to make sure, as much as we're analyzing Senegal, they will be analyzing us. You don't just play against a team nowadays that knows nothing about you. And yes, we played them last year, but we don't take that into account.
Mu ngoog, dinañ ci dellu si ci suñu yeneen i xibaar, rawatina Soro Thiam mi nga xam ne kon jot na waxtaan ak capitaine bi ci jogante boobu leen di xaar. Fàttali ni kon loolu yi ni ki samedi lay daal di doon seen digganteeg Afrique du Sud. Ku ci daan nag Nigéria ngay am. Nigéria bi nga xam ni ni ki àjjuma ji dafa daan daan gu diis Zambie 5 bal ci dara ci quart de finale am. Maroc ci borom itam noppi na ci éliminé Mali 3 bal ci 1. Ñu wax ci Afrobasket, ñoom ñuy waajal Sénégal, équipe nationale bu Sénégal, ñoom ñuy waajal Afrobasket 2025 nga xamee ne ni ki tey daal, ni ki àjjuma ji daal dinañu jot seenuk drapeau national ci loxoy ministre des sports mi nga xam ne moom moo di moom Khady Diène Gaye. Gannaaw lool yi jot na leen yëkkatil ay kàddu yoo xamee ni ñaax leen dong la ci jublu, ñu teewlu ko.
Lorsque vous porterez le maillot national,
Bu ngeen demee ba sol maillot équipe nationale, bu leen fàtte def seen xel ni da ngeen war a défendre honneur réew mi yépp, ci noonu mën a indil Sénégal ay ndam yu am solo. Te xam naa ni bëgg ngeen jural ak mbégte itamit sénégalais yi ci biir compétition. Kon na ngeen ànd booloo ngir jural ak mbégte li nga xamee ni moom moo di Sénégal, comme ni ko seen mag yi doon defee. Équipe nationale nag yàgg na amal jaloore ci biir compétition. Première édition bi ba tey jii, Sénégal amal na 20 final. Ci noonu 11 médaille d'or mu am ko ci, 8 médaille d'argent ak 3 médaille de bronze. Palmarès boo xamee ni day def nation bi le équipe bi gën a titré ci continent bi le, di wane itamit xarañte gi mu am ngir bëgg jëliwaat beneen raaya, raaya boo xamee ni mu ngi rëcc lu toll ci 10 at ak léegi. Kon bu ngeen nekkee ca compétition ba foofii ca Côte d'Ivoire, bàyyi leen xel ni réew mi yépp ñu ngi seen ginnaaw. Kon maa ngi leen di ñaan ngeen concentré wu ci mennum objectif bii ngeen am, moo di honorer te défendre itamit li nga xamee ni moom moo di drapeau national bi.
Objectif qui est d'honorer et de défendre avec fierté le drapeau national. Vive le sport, vive le basketball, vive le Sénégal.
Khady Diène Gaye, ministre des sports, gannaaw drapeau national boobu mu doon teg ci loxoy équipe nationale, ñoom ñuy wutali ji ca Côte d'Ivoire nga xam ne daañu fa amal Coupe d'Afrique des Nations bi nar a tàmbali 26 bi ci weeru juillet. Fàttali ni ñu ngi ci poule C bi ànd kook Ouganda ak Guinée. Jeexal tàggat yaram ak lamb nga xam ne ni moom sit gannaaw Balla Gaye 2 ni ki tey fële ca John Waar daal dina fay amal li nga xam ne ni moom moo di open press am, mu daal di fees dell, mu noppi ca yëkkati ci itam ay kaddu yoo xam ne Balla Gaye képp la ko daal di jublal, ndax ma ngay daal di xam ne ni ñaari simili yi ko Balla Gaye wax ci face to face bu njëkk bi, moom du ko respecté. Jàpp na ni arbitre bi bu sifflé ci saa si day dox ci tànki Balla Gaye uti li ki nga xam ne moom moo di mbëru géejawaay bi ngir am ci kawam ndam.
Jërëjëf Pape Malick.
Tour du web bi dañ koy tàmbalee fële ci Touba. Chef d'agence Coris Bank, ñu gën ko xamee ci Mourtala, moom ak rakkam ñoom lañ daal di teg loxo, yóbbu leen ci pôle judiciaire financier bu Ndakaaru. Bu ñu sukkandikoo ci xibaaru Sénégal 7, liñ leen di toppee mooy faux et usage de faux en écriture privée ci mbir mi nga xam ne dafa jëm ci koppar bi ñu détourné lu toll ak 78 millions. Compte bancaire boobu jàpp nañ ni Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, moo ko daal di moom. Mbirum Kocc moom mi nga xam ni daal nañ ko teg loxo, bu ñu sukkandikoo ci Sene News, daal nañu dem këram, waa douane ak waa BIP ñoo daal di def li ni mel, ñu daal di jël ay bagages yu bari, oto bokk ci, équipement électroménager ak li ñu jortu ni ay matériel la moom yu mu doon liggéeyee. Ñeneen ñi nga xam ni ñoom it def nañu njombe, waa APS ñooñu ko yëgal, muy ñi doon def examen ci wàllum BFM, ñu toll ak 26, dañ leen jàpp ñuy tricher. Bu ñu sukkandikoo ci jorin bi nga xam ni moom moo yor wàllum jàng mi, mbir moomu amul dara li nga xam ne daf ko yàq ci examen bi. Ñoom ñooñu nag daal nañ leen teg loxo, teewul lii di examen bi wéy na. Ñi nga xam ne nag ñoom la ñu daal di jàpp ñuy tricher, 18 ñi Louga la, 6 yi ci Mbuur la. Ñuy xamle ni nag li ñu fekk seeni loxo ay corrigé manuscrit la, bokkul ak corrigé yi nga xam ni am na tampon direction des examens et concours. Wanel TV moom.
Ab commentaire u Khalifa Diakhaté la daal di fësal ci lu jëm ci wàllum dessalement eau de mer yi, danger bi nga xam ne mën na ko amal Sénégal. Nee na contrat bu ñu négocier wala boog naan dañu moom suñu bopp, débat bi du foofu. IGFM moom ki mu jox kàddu di Khady Diop, nekk ñeenti yoon championne d'Afrique. Tey jii, ginnaaw bi ñu génn cérémonie remise drapeau national gaynde yu jigéen yu basket yi nga xam ne dañu war a dem Abidjan ngir afro basket bi nga xam ne war na tàmbale 26 juillet ba 3 août, moom mi nga xam ne moom mooy coach assistante bu équipe jigéen yooyu, nekkoon tamit pivot, mu ngi wax ay souvenir am ci afro basket, enjeu yi ak rôle bi nga xam ne tamit moom la war a am en tant que assistante ginnaaw bi mu ko nekkee 2019 ba tey jii. Di ab waxtaan bi nga xam ne mun ngeen ko déglu ci site Groupe Futurs Médias bi, RFI.fr. Moom mu ñuy yëgal ni njiitu réew Burundi Évariste Ndayishimiye moom la ñu daal di tàbb nekk envoyé spécial bu Union africaine ci réewu Sahel yi. Mission am nag moo nekk waxtaan ak liggéey ak gouvernement yi nga xam ne jamono jii nii bëgg nañu jàmm daal di dellusiwaat seeni dëkk fu mel ni Niger, Mali ak Burkina, di dëkk yi nga xam ne jihadistes yi sonal nañ leen, di ay dëkk tamit yi nga xam ne ñoom sax génneen nañ leen ci kuréel gi ginnaaw bi nga xamee ni ay coup d'état ñoo fa daal di am ba ay militaire jiite seeni réew. Lii moo doonoon tour du web bi nga xam ne moom lañ leen indiloon. Di leen sant, di leen gërëm.